Malick Thiandoum, Malick Thiandoum, nit da ngay dëggu ba dee.
Naby Vision.
Doomu aadama da ngay dëggu ba dee. Amadou Ba nag dellu suwaat na, te ñëpp xam nañ ne Amadou Ba ay milliards la yor. Kon façon opposition bu ne daañ ko gis Sénégal, opposition passive ak opposition active. Malick Thiandoum, nee nga Jean-Luc Mélenchon dafa yàpp waa Sénégal, ndax dafa ñëw ba Sénégal di fi wax ne moom bokk na ci ñi nga xam ne ñooy prôné wàllum LGBT France. Mais Malick Thiandoum, lu toll ni université Cheikh Anta Diop, comme ni nga ko waxee, le temple du savoir, bu ñu mënul nangu nit ki wax xalaatam, nit ki wax ngëm-ngëmam, li mu gëm moom. Mais Malick Thiandoum, kon ñun ban message la ñuy envoyé? Ban façon démocratie la ñuy envoyé? Malick Thiandoum, démocratie mooy nga wax sa gëm-gëm, wax li nga xalaat. Jean-Luc Mélenchon respecté askanu Sénégal moo tax ñëwul di ñu jéem a nax, ndax mënoon na ñëw di ñu jéem a nax, di wax loo xam ne gëmu ko, mais daf ñoo wax loo xam ne moom loolu la gëm, te man loolu dama koy rafetlu. Doomu aadama bi, waxal li nga gëm, lu mu metti metti, nee leen man lii laa gëm. Loolu mooy démocratie. Malick Thiandoum, Cheikh Anta Diop booba ngay wax, Cheikh Anta Diop a toujours été dans un débat contradictoire. Cheikh Anta Diop bu ñëwoon day féliciter Jean-Luc Mélenchon, féliciter le président Ousmane Sonko, ne leen lii mooy démocratie, nit ku nekk war ngaa am sañ-sañ wax li nga xam ne loolu nga gëm. Donc Jean-Luc Mélenchon respecte askanu Sénégal moo tax mu ñëw wax ñu li nga xam ne loolu la gëm. De la même façon, bis bu président Ousmane Sonko demee France wala son excellence le président Bassirou Diomaye Faye demee dem France, ñu ngi xaar aussi ci ñoom ñu wax li nga xam ne loolu la ñu gëm, te français yi boobaa dañ koy nangu, ndax démocratie mooy doxee noonu, àdduna mooy doxee noonu. Malick Thiandoum, jël nga benn parallélisme ba andi Macky Sall ci débat bi, ne Macky Sall dafa ne moom tant que mu ngi nekk président, góor jigéen du am Sénégal. Waaye Malick Thiandoum, am na loo omettre sciemment. Macky Sall daf cee teg ne pareeguñu, mu ne askanu Sénégal pareeguñu pour loolu.
Naby Vision.
Te loolu day tax interprétation mën na ci am ci boor bu ne, ndax koo xam ne dafa ko bëgg a ñaawal, dafa bëgg a ñaawal discours Macky Sall, mën na ne Macky Sall nee na tey parewuñu, waaye ëllëg suba mën nañoo pare. Nit mën na ko interpréter noonu. Gis nga, wax boo ko rafetalee mu rafet, boo ko ñaawalee mu ñaaw. Yow nag tey gis nga ñëw Jean-Luc Mélenchon bi Sénégal, dafa am ay sujets yu bari ñu abordé, wax ci wàllum sécurité, wax ci wàllum monnaie, wax ci wàllum développement. Président Ousmane Sonko am ci taxawaay bu jéggi dayoo, taxawaay boo xam ne africain yépp ñu ngi koy magnifier tey boo demee ci réseaux sociaux yi. Yow nga bàyyi fa loolu yépp, dem xool li nga xam ne mun nga koo jël pour manipuler ci Sénégalais yi. Gis ngeen, bu ñuy wax waxu impérialisme, bu ñuy wax waxu l'oligarchie, jarul ñuy sori di dem ci bloc occidental bi. Biir Sénégal la tàmbalee. Am na ñoo xam ne dañuy bàyyi bëccëg bi ba ñu gas, guddi gi ñu yoot ñëw di suul. Manipulation bi ngeen nekkee, bàyyi leen ko, te xam ne tey dañoo toll ci benn tournant bu décisif. Dañoo soxla benn cohésion autour du couple présidentiel, muy président Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye, ndax défi yi nga xam ne moo leen di xaar, dañoo soxla seen askan nekk seen gannaaw. Même bu ñu juumee, même bu ñu juumee, yéen jéem leen ko rafetal, te xam ne seen intention ñoom mooy def lu baax, mais seen intention du def lu bon, te loolu prouvé lañ ko Sénégalais yi. Kon ki bëgg Sénégal baax mooy ki nga xam ne bis bu président Ousmane Sonko juumee wala Bassirou Diomaye Faye juumee, mu jéem a xool nan lay def ba rafetal ko, ndax doomu aadama matul, ñëppay juum. Waaye ki nga xam ne nag moom moo taxaw am yeneen intention, moom day toog di xaar ba gis rek lu ndaw rek loo xam ne mën na cee jafandu pour yàq, mu profité jafandu ci di yàq. Parce que actuellement noonu nga loolu nga nekk di def, Malick Thiandoum, te loolu honoré wu la, wax dëgg Yàlla honoré wu la. Gis nga, man damay wax toujours ne dafa am ñoo xam ne dañ leen identifier ci yàgg jël position, maanaam ay position yoo xam ne du ay position yu yomb, yàgg dëggal seen bopp, yàgg critiquer nguur. Waaye nag dañuy dem ba ci biir mu am yu xew, même personne yooyu ñooy ñëw commencer retourner seen veste, mais de façon très intelligente. Moo tax ma ne il faut que ñu def très attention. Doomu aadama bi toujours da nga koy juger sur la durée.
Naby
Ndax baax baaxlu yomb na, waaye des ci yàgg ci moo jafe. Kon li président Ousmane Sonko def tey, def ci ñëw Jean-Luc Mélenchon bi, loolu la Sénégalais yi doon xaar ci président Ousmane Sonko. Président Ousmane Sonko, il est égal à lui-même.
Te engouement bi nga xam ne moo dar président Ousmane Sonko, boo gisee li am biir Cheikh Anta Diop, yaakaar naa ñi doon jéem a dekkilaat opposition bi daañu lem seen geen ba mu ron ñu toog ci, xam ne xëyu Ousmane Sonko, billahi lazi, xëyu Ousmane Sonko xajul ci ñoom. Di féliciter encore une fois les étudiants sénégalais. Ay jàmbaar dëgg ngeen, ay patriotes dëgg ngeen. Buy metti da ngeen di xeex, ba muy metti ngeen tàmbalee xeex. Ñu dar président Ousmane Sonko, doole président Sonko, may doole président Sonko, fexe ba projet bi aboutir. Yéen étudiants yi da ngeen cee jouer rôle bu am solo. Kon ñun dañ leen di jaajëfal, étudiants yi dañ leen di jaajëfal bu baax a baax ci seen engagement, ci seen niveau de conscience bi ngeen am.
Naby Vision.
C'est pas par hasard ñu ubbi ay buntu université Cheikh Anta Diop pour Jean-Luc Mélenchon ñëw jàkkaarloo ak yéen. C'est pas par hasard, c'est parce que dañoo xam seen détermination, dañoo xam niveau de conscience ak compréhension bi ngeen am ak ni ngeen comprendre projet bi, moo tax ñu choisir université Cheikh Anta Diop pour que Jean-Luc Mélenchon ñëw jàkkaarloo.
Bon, salaamaaleykum, maa leen nuyu di leen ziar bu baax. Malick Thiandoum, ma xaw la tey moom dinaa desee ànd ak yow ci côté, parce que li nga ne le président Ousmane Sonko ni mu war a répondre Mélenchon répondre ko noonu. D'accord, wax nga sa gis-gis, mais nañ wax li nga xam ne mooy dëgg. Mooy le président Ousmane Sonko li wax Mélenchon dafa leer, mooy li nga xam ne mooy mbirum góor jigéen duñ ko nangu, mais danañ ko gérer. Ni ñu ko gérer ne mooy comme que amuñ loi boo xam ne daf koy criminaliser, danañ fexe ba espace public bi moom dafa feeñ. Képp koy def nag, koo xam ne day nëbb di ko def, kooku kenn du la lu ñutu, mais espace public bi moom duñ nangu kenn di ko fésal wala dara. Waaw, ñi nga xam ne ñu nëbb di ko def nag, loolu nekkul ne Ousmane Sonko di dem di leen Jàpp wala Ousmane Sonko sañul jàpp góor jigéen rey ko wala yu demee noonu, ndax amagul loi boo xam ne dafa wax ne exact kuñ jàpp ci góor jigéen nii lañ lay def.
Naby Vision.
Kon Malick Thiandoum, li Ousmane Sonko tontu Mélenchon leer na nañ ñi. Xëy na yow yaa bëggut a wax li nga xam ne exact loolu Ousmane Sonko wax, waaye ñun ñi nga xam ne ñun ñooy sénégalais yi xam nañ ni Ousmane Sonko wax, te li mu wax loolu mooy dëgg, mooy mbirum góor jigéen moom Mélenchon même bu fekkee moom moo njëkk a dugal loi boo xam tey jii mooy koy daganal, loolu affaire am la, mais que lu Ousmane Sonko ñun ni ñu koy gérer loolu suñu affaire la. Kon na ku nekk gérer affaire am. Malick Thiandoum, je suis désolé, mais tey moom xaw nga wàcc raay bi quoi. Donte sa gis-gis nga wax, mais ni nga ko waxee day mel ne sabotage nga wax, mel ne Ousmane, ndax da nga comparé Ousmane Sonko ak président Macky Sall, da nga ne Macky Sall dafa ne woon fii maa ngi fiy nekk, mais li Ousmane Sonko wax moo gën a leer foofu, moo gën a leer quand même. Voilà, may jégalu baax, merci beaucoup.
Ko woon ak ñoom dinañ leen wéy di gérer. Loolu la Ousmane Sonko wax tey ji Jean-Luc Mélenchon.
Da ngeen naa duul ba xamatu leen fa ngeen a duul. Yéen da ngeen a duul a duul a duul a duul ba xamatu leen li ngeen wax. Yéen waa TFM ak waa RFI, da ngeen naa duul a duul a duul ba xamatu leen sax li ngeen war a wax. Seen njiit a dàq duul, yéen ci topp ngeen dàq fen. TFM képp ku fay liggéey duul kal la, parce que mënuñoo wax dëgg askan bi.
Naby Vision.
Day ni bàyyi fen te bàyyi manipulation yi ngeen nekkee. Waxi Sonko ji ngeen di dagg ngeen war a bàyyi. Yéen waa TFM ak waa Sen TV, bàyyi leen seen duul yi. Boo leen opposé wu ngeen opposé wu ci ay dëgg, mais nekk di fenal waa pouvoir amul benn njëriñ. Bàyyi leen seen fen yi. Yéen ñëpp ay fenkat ngeen ni waa TFM ñëpp fen mën a fen ak waa Sen TV. Dañuy wax lu Sonko wax ci homosexuel, da ngeen koy déglu bu baax, ngeen déglu mu wax. Yéen lan moo tax ngeen bañ Ousmane Sonko? Yéen waa Sen TV ak waa TFM, lan moo tax ngeen bañ Ousmane Sonko, bañ gouvernement Ousmane Sonko bi? Yéen soo leen sañoon su gouvernement Ousmane Sonko du aboutir, wala boo leen sañoon su coup d'état day am ci Sénégal. Yéen waa TFM, boo leen sañoon coup d'état am biir Sénégal. Yéen waa Sen TV ak waa TFM, boo leen sañoon coup d'état day am Sénégal. Bàyyi leen seen dul te ngeen bàyyi manipulation yi.
À vomir, je vous jure. Dama am lu ma métti. Presse sénégalaise, oh la turbine, li nga bind ne Sonko rassure Mélenchon que carrément ne góor jigéen dañ ko toléré Sénégal. Loolu boo ko waxee sax, yow mi ko bind wala yéen ñi koy bind wala yéen ñi koy lire, xam ngeen ni ñii dañuy fen. Je suis désolé, mais presse sénégalaise bi dañ ko war a raxas ba mu set wécc, indi ay boy yu ndaw yu am éthique ak déontologie, parce que je me dis que carrément manipulation mënatul jàll Sénégal, parce que lu ngeen doon ñu xëy dindil leen ko ba mu set. Sonko, yéen li mu wax ci discours bi yëpp, yéen daal contre loolu noonu daal nga ci bëgg a jël, xam nga, bëgg ko def ci boppu sénégalais yi, nga xam ne Sonko dafa mës a taxaw radical ci affaire de ngóor jigéen. Te li mu wax, c'est clair et net. Je vais vous le dire, parce que man am naa ci aperçu, te ni ma ci amee xel boobu noonu, noonu la ci ñeneen amee xel. Mooy ko Sonko dafa wax Mélenchon ne ko Yéen occidentaux yi nga xam ne carrément mooy seen mouvement boobu ngeen xam ne moom mooy affaire de ngóor jigéen. Yéen seen dëkk bu leen neexee ngeen doxal ko fa, te sénégalais ya fa nekk munuñ ci dara, dañ koy accepter parce que seen réalité la. Mais ñun au Sénégal, bien vrai que am na ci benn benn yoo xam ne nit ñi tur boobu dañ ko yàgg a utiliser, mais yéen ngalawaay bu fekkee ne yéen dañ leen respecté loolu seen dëkk, yéen respecté leen ni suñu réalité dëkk, xam ne carrément ñun on tolère pas le ngóor jigéen, cet phénomène duñ ko accepté. Mais yéen lépp du ngeen ko déglu, mais da ngeen di tagg benn extrait boo xam ne dafa wax ne carrément seen dëkk dañ ko fay toléré. Ñun suñu dëkk tey instant bi, bien vrai que am na fi, am na ñoo xam ne yéen xam ngeen ne yéen tey instant am na ko ñoo xam ne da ngeen dugg gis ay góor jigéen, xam ngeen ko. Koo xam ne dafa yàgg a taxaw ne ngóor jigéen toléré wu ko te du ko mës a toléré, ngeen taxaw tey ngeen koy fenal.
Naby Vision.
Je suis désolé, mais yéen certains sénégalais yi nga xam ne yéenay taxaw di gëmalu, yéen gëmu leen sax Yàlla, ndax yéen bu fekkoon ne gëm ngeen Yàlla du ngeen fen. Fen la Yàlla gën a bañ, te sénégalais moom la gën a mën, da koy def comme l'impression ko de moom lu war la ci moom, day fen bay gëm ay fenam. Sama xol dafa naqar, dafa jóg, parce que damay gis ay sénégalais yu yàq seen moroomu sénégalais ci ay feni kese, ay duuli kese. Assemblée nationale bii nii bu Macky Sall la de, gars ñoo fa yóbboon projet de loi bi, yéen a ko rejeté woon de, seen i député ko rejeté de. Fexe leen ba assemblée nationale bi jóge fi, ñu yóbbu pétition boobu noonu, ngeen xool na duñ ko voté, dañuy criminaliser ndeyu góor jigéen. Loolu ngeen bëgg a dégg, ñun sénégalais duñ ko accepté. Te Sonko xam nañu bu baax a baax a baax, te moom tamit xam na li alxuraan wax ci góor jigéen, li Yàlla wax ci góor jigéen. Doomi xaraam yi ngeen toog di duur rek, ay magu jëmm la ñoo koy def.